Benn waxtu toftal 6 simili ci Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu njoloor gi. Dina bokk ci li ñuy waxtaanee accident bu metti boo xamante ne amees na ca diwaanu Ndiogu, nekk ci département bu Nioro. Foofee nag ab dawalkat moo dal ci ab troupeau rek, ay xaraki nag, rey fa nag lu bëri bëri. Askan wa nag mer bi futt la ñu def, moo taxoon ñu bloqué circulation ba. Chauffeur ba def li ni mel nag dafa daw ba jamono ji kenn tegu ko gët. Dinañ dem tamit foofee ca Ndiassane, wax rek ci gàmmu bi nga xamante ne grande salle bi ko war a amal wala cérémonie officielle ba. Travaux yi nag tàmbali nañ ko. Ci loolee nag ñu ngi rafetlu li nga xamante ne noonee la comité d'organisation ba taxawee. Coordonnateur bu cellule bu com nag nee na engagement yi nga xamante ne njiitu réew mi jëloon na ko, daanaka lépp mattale na. Dinañ dem tamit ca diwaanu Mbay Bambey, wax ci mbay mi. Foofe nag amal nañu ab journée porte ouverte. Lu ñu ci jublu nag, lépp loo xamante ne am na ay xarala yu yees yoo xam ne dugal nañ ko ci wàllu mbay mi, ñu fësal ko, jagleel ko ñi nga xamante ne ñooy béykat yi. Liñ ci jublu rek mooy fexe ba ñaax leen ñuy jëfandikoo li ni mel, bu ko defee tamit seeni ngóob gën a duun. Danañ wax tamit ci initiative bi nga xamante ne ay soxna yu yëngu ci wàllu entrepreneuriat ñoo ko amal. Ñoom nag dañu amal ay journée toog waxtaan, fësal tamit li nga xamante ne mooy seeni liggéey. Ñu ne liñ ci jublu mooy fexe ba soxna yi nekk fii ak ña bàyyeekoo biti réew, ku ci nekk indi fa nga mëne, bu ko defee ñu daxañ lépp boole ko ngir mën a fësal seen taxawaay. Ci njeexitalu xibaar yi dinañ yër li gën a fës ci xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës. Soo leen taaxirloo tuuti ñu yaatal ko. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ni ñu koy waxee woon ci ponk yi, ca diwaanu Ndiogu nekk foofe nag ca département bu Nioro, ab dawalkatu woto rek moo dal foofu ci ay jur, faat fa ay nag ki xar yu bëri. Taxoon nag askan way yeewu foofu ci Ndiogu wàccoon rek ci tali bi di naqarlu ni mel. Ki def loole nag bay jamono ji kenn tegu ko gët. Moo tax ñuy sàkku rek ci kilifa yi ñu defal leen foofu ay doodaan wala sax loo xam ne dina tax dawalkat yooyu di wàññi seeni xël. Dañ fay dem fekki fu Ousmane Dem ak Fally Gueye.
Te lii dañ koy topp ba au bout, dañ koy topp de, amul fenn fu ñu dañ koy topp, lépp luñ ci am ñu jël.
Sàmmkat yi fekk baax fële ca kër Njoogu, mer ba futu lañ def. Ab camion moo daldi fël seeni nag laata camion boobee sax di daanu. Bilan bi nag métti na lool.
Sama nag ñoo mangi woon, ñu ngi ñib si, ñu ngi bàyyi ko Malem Hodar, ñu ngi ñib si, ñu ñib si nag ba si diggante Ndofane ak Gappa. Foofu la leen oto bi kii, oto benn camion moo jaar si gétt bi ci daana ci 15 nag yooyu, 10 nag yëpp yooyu moom dee nañ, 10 nag yëpp dee nañ, juróomi nag ñoo blessé.
Li leen gën a naqari bokk na ci li tax chauffeur camion boobee daal di daw ginnaaw bu accident bi amee.
Dafa arrêté bu borom oto bi mu bañ a taxaw, bu kii doon rek oto bi day jaar ci kawam.
Mu daw.
Waaw, mu daw.
Ci la oto bi jaar ci
Oto bi jaar ci kaw nag.
Sàmmkat yooyee di xamle ni ñoom daanaka réew mi kenn tegu leen seen place.
Ñun éleveurs yi dañu considéré wut, dañu considéré wut parce que dañu def ay nit àll rek dañuy dem. Lii moo tax lii su amee kenn du ci réagir.
Ci la ëpp ay waxtu ñu daldi bloqué circulation bi. Bokk na ci li ñuy sàkku mooy ñu utal leen bërëb bi nga xamante ni seeni nag fa la ñuy fortaatoo ngir lu ñuy dundee.
Te lii dañ koy topp ba au bout, dañ koy topp de.
Bu ñu jógee foofu ca diwaanu Ndiogu nekk ci département bu Nioro, dañuy wutali Ndiassane, wax rek ci gàmmu gi. Ñu ne nag daanaka ay simili wala sax ay waxtu yu ne moo des rek ñu amal li nga xamante ne mooy cérémonie officielle bi ñu fay amal at bu nekk ca salle bañ ko fas yéene amale. Nag nee nañ travaux yi daanaka lépp yemb na. Ci taxawaay bi nag, comité d'organisation bi nee na lépp li njiitu réew mi Macky Sall diggee woon daanaka teg nañu ci seeni gët. Dañ fay dem fekki fa Cheikh Anta Diop anoon ci liggéey beeg Seylatir.
Xare ci tali bi jóge ci route nationale bi ba biir Ndiassane, lu jëm ci wàllu ndox mi, courant bi. Waaye coordonnateur cellule communication bu gàmmu bu Ndiassane nee na xel dal na, ndaxte liñ ci doon tiit daanaka lu ci bëri saafara nañ ko.
Wax dëgg Yàlla, li ci ëpp mën naa ne respecté nañ ko À 90%. Gis nga Ageroute, liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi commencé di ko def. Gis nga tamit waa service d'hygiène, liggéey bu am solo, waa ONAS, Sénélec, Sen'Eau.
Waa Ndiassane it di sàkku ci njiitu réew mi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon liggéey bi jëm ci salle bu mag bi ñu daan prier gan yi, muy cérémonie officielle bi. Nee nañ de salle boobu daanaka ay at a ngi nii liggéey bi daa taxaw.
Ñu gën ñu ci jàppale mooy mbaar mi nga xam ni fa la ñuy defee cérémonie officielle bi, ndax mën naa ne cérémonie officielle bi indiwaat ko fii demande sociale la, ndax 2 at yi yëpp dañu ko dem def ci biir tente boo xam ne bu restreint lay doon, ñenn rek ñoo ko daan teewee. Covid bi mi ngi fi woon ak yeneen ak yeneen. Ren nag ñu indiwaat ko fii nga xam ni moom mooy place bii nga xam ne dina jël 2000 nit, waaye ku ne gis na travaux yi fi mu toll, sooxe na lool. Loolu nag ñi nga xam ni ci seen loxo la ne, ñi ngi leen ciy tàllal loxo. Sëriñ bi lépp lu mu ci mën mi ngi ko ciy def, waaye nag ñi nga xam ne it ci seen loxo la ne, sëriñ bi mi ngi leen ciy tàllal loxo, ndax fii ay milliers de personnes ñoom ñoo fi war a ñëw.
Ngir jàppale nag jaaykat yi jógee ci sous-région bi ak ñiy gàmmu si ren jii de, coppite am na ci ay tente yoo xamante ne def nañu ko ci biir Ndiassane.
Dafa xëy di taw, te ndox moomu pèlerin yi ñëw ak commerçant yi ñëw, suñu ci jëlul ay matuwaay rek mën na leen a sonal. Moo tax ñu wut ay bâches yu sophistiqué.
Comité d'organisation bu gàmmu bu Ndiassane nag rafetlu lool nag taxawaay bi nga xamante ne sous-préfet bu Pambal taxawu na ko ak gouverneur bu Thiès ngir ñu amal ren ji gàmmu Ndiassane ku mucc ayib.
Cheikh Anta Diop, mu mel ni comité d'organisation bu gàmmu Ndiassane am na loo xamante ne ba léegi mu ngi koy sàkku ci kilifa yi ñu taxaw leen ngir lépp loo xamante ne moo war ci xew-xew boobu ñu matale ko. Dinañ ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo. Ci naka noonu nag dañuy dem utali fi nga xamante ne mooy Oussouye. Foofee nag ay bàjjenu gox ñoo jël sol seen dàll. Ñoom li ñu bëgg rek mooy dugal seen loxo ci lépp loo xamante ne moo aju ci wàllu xeex lii di cancer col de l'utérus ak cancer du sein. Ci jamono yi ñuy wax ak yéen, ñu ngi ci mois wala sax octobre rose, mu war a sax ñu takk li ni mel. Ci loole nag nee nañ médecin chef bu district boobu di Ibou Guèye nee na faw ñu taxaw leen rek, su ko defee feebar boobu ñu am ci taxawaay bu mucc ayib. Dañ koy teewlu ay kàddoom ci micro Lamine Ba.
Communication bi, information bi, sensibilisation bi ci nan la ñuy aare cancer du sein ak cancer du col, parce que ñaari cancer yooyu mën nañ leen a aar, mën nañ leen a faj également ñu wér. Pour loolu nag il faut que nit ñi am information, il faut que nit ñi ñu sensibiliser leen pour que ñuy dem volontairement di dépister wu, di def dépistage. Waaw, nit ñi génn si nañu parce que depuis ci suba dépisté nañ fi lu tolloog 150 femme jigéen depuis ce matin. Oui, feebar bi am na ci feebar bi am na fépp ko ci feebar bi am na ci département bi, mais mënuñ leen wax ci xayma lim bi nii la toll. Waaw, activité bi dañu def lancement bi tey parce que campagne bi un mois la, moo tax ñu tuddee ko octobre rose. Aujourd'hui dañ def lancement bi tey, mais yeneen poste de santé yëpp dañuy organiser ay activités. Activités yi nag c'est la communication, communication, sensibiliser nit ñi ba nit ñi di jógal seen bopp di dem di def dépistage, ñu bañ a xaar ñu leen di wax ni dem leen def dem dépistage.
Bu ñu waxee ci mbiru cancer nag, dañuy wax ci weneen feebar bu sonal askan wi di sibiru, ñu naan ko paludisme. Loole nag ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu science dañu bëgg jaarale xeex bi ci wàllu mathématique, lu ñu naan modélisation. Bu ko defee rek vaccin bi wala ñàkk bi sax ñu amal ko. Ci loole sax jébale nañ lu toll ci 40 bourse yoo xamante ne dañ ko jox ay doctorants ñu dem yokki seen xam-xam. Buñ ci noppee rek mënul taxawu askan bi. Ci loole dañ ci teewlu professeur Jean-Louis Abdourahmane Ndiaye, mooy directeur de la recherche et de l'innovation foofee ca université Iba Der Thiam bu Thiès. Ñu teewlu ay kàddoom ci ni micro Ndeye Mati Dieng.
Mathématique pour jéem a jàppale waa ministère de la santé ñiy faj jàngoro yi pour ñu leen gën a mën a fajee, te modélisation mën na permettre ñu xam fan la feebar bi di toll ëllëg ak nu ñuy def ba gën ko mën a xeex. Soo gisee dëkk yu néew doole lañ, soo gisee ñi ci bokk ñëpp, mais tamit Afrique de l'Ouest mooy ñu am ñuy wax anglais, ñuy wax français ak ñuy wax portugais yëpp la ñu boole, ñu dajaloo booloo gis ne langue du ci dara, mais mën nañ booloo ci mathématique pour.
Pour gën a mën a xeex sibiru yi ndax wàññi jàngoro yi ni ñuy lawee suñu biir. Loolu modélisation mën nañ ne sax ci li gën a tax vaccin bi gën a mën efficace ci lay bokk, ndaxte soo gisee vaccin bi bi mu xewee ba léegi ñu ngi doog a am vaccin pour xeex sibiru. Donc avancé bu gëstu bu rëy la, mais vaccin bi li ci am bareegul. Donc modélisation moo ñu mën a jàppale ñu xam vaccin bi fan lay gën a baaxee, ci ñan lay gën a baaxee ak ci yan anam lañ ko mën joxe. Loolu tamit xam naa ci incha Allah ci programme bi dina ci bokk.
Dañuy desandeek wérgu yaram ak li ñuy duppee sécurité sanitaire des aliments au cœur de la santé des consommateurs, maanaam nees def ngir lépp lu ñuy jëfandikoo mën a am ay ngëneel ci suñu wérgu yaram. Ci loole nag dañu seetlu ne li ñu duppee maladie chronique non transmissible dafa bëri ñu muy sonal askan wi fii ci Afrique, ba tax na rek ñu ne ñu amal ci ab lël sukkandiku ci loole ci li ci bàyyi ko ngir ñu mën ko dugal ci xeex bi. Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba teewe woon nañu lël boobu.
Maladie chronique non transmissible yi comme diabète wala li nga xam ne moom moo di cancer, li ci ëpp nag toll na ci 40 % de décès fii ci Sénégal ci atum 2022 bi. Mu di phénomène boo xam ne mi ngi bëgg a jéggi dayoo fii ci Sénégal, bu ñu xoolee ni askan wi ñu ci bëri dañ ko am.
Ren ji ñooñu nekk ci mbootaay bi nga xam ne moo tënk fajkat yi, ñooñu ñu ngi génnee ne que ren ñu ngi ci 45 ci téeméer boo jël ñi nga xam ne ñoo gaañu ci Sénégal, 44 yi feebar yu mel ni diabète wala tension ñoom ñoo leen di yóbbu at lu mel ni cancer.
Fii ci Sénégal li faral di indi maladie yooyu, bu ñu dégloo expert en nutrition bi di dafa jàpp ni fii suñu lekk yépp li ci ëpp dafay bëri xorom baa mu saf suukar wala rek mu niin mbatt.
Yooyu boo xoolee li koy gën a indi bokk na ci mooy façon bu ñuy dundee. Te façon boobu mooy boo xoolee léegi dañuy lekk lu niin, di lekk lu saf xorom ak lu saf suukar. Te loolu vraiment war nañ cee fàggandiku bu baax a baax. Moo tax boo xoolee ci at yi ñu mujj, li ñu naan surpoids, mooy yaram gu bëri, ak obésité dafa commencé di am benn ampleur.
Ñu amaloon benn colloque nag sur l'alimentation et la santé, ñuy wax laana li nga xam ne moom moo di wàllum nutrition, maanaam la ñuy dundee. Te ba mu seetlu ne sax fii ci Sénégal ci atum 2019 li nga xam ne moom moo di insécurité alimentaire dañ ko fee nemmeeku.
En 2019 presque 7,8 % ménages sénégalais yi ñu ngi amoon problème insécurité alimentaire. Te problème boobu dafa doon gën a am problème, dafa doon gën a métti ci milieu rural bi. Foofu xool nañ ni benn ménage ci 10 mu ngi doon rencontrer problème insécurité alimentaire.
Dëkk yi nga xam ne nag moom moo gën a touché ci insécurité alimentaire boobee bokk na ci dëkk yi nga xam ne moom moo nekk fee ci sud Sénégal.
Retard de croissance bi mooy xale yi nga xam ne dañoo tuuti par rapport ak seen i ay morom yi nga xam ne ñoo tolloo ay at, que problème boobu dafa gën a fës ci région yi nekk ci sud bi, yu mel ni région de Sédhiou, région de Kolda.
Firme internationale bi di Nestlé jël initiative sensibiliser askan wi ci li nga xam ne moom moo di ngëneelu dund dundin gu sell.
Ci nekk nag war nga def sa kéem kàttan ba nga xam ne li ngay jëfandikoo doon ay ñam yoo xam ne yu sell lay doon, ñam yoo xam ne day am ferñeent, doon nag loo xam ne lu mucc ayib lay doon, naka noonu itam baax ci sa wér gu yaram.
Alimentaire bu baaxul dafay faral di indi nag li nga xam ne moom moo di maladie yu bari, ba tax ni ñu ci bari dañ ci ñàkk seen bakken. Faaw nag dafa jot jamono ñu toll ñu seetaat suñu lekkin ngir nag mën a am wér gu yaram.
Fatou Bintou Konté, bañ fa jógee dañuy wutali diwaanu Bambey. Foofee nag amal nañu lu ñuy duppee journée porte ouverte, maanaam fexe bi ñi nga xamante ni ñooy askan yi, rawatina ñi yëngu ci wàllu mbay mi, mën a gis ay jumtuwaay yu xarala yoo xamante ne mënees nañ ko jëfandikoo ngir gën a ñoŋal seeni ngóob. Loole nag mayoon nañ ñooñee ñu mën a ñëw saafonteel ak techniciens yi, xam tamit naka lañ mën a def ba mën a jëfandikoo li ni mel. Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye ñoo ñu toogal ca diwaanu Bawol.
Wasaare xam-xam yu bees yi tukkee ci wàllu mbéy mi mosula itteel ni mu itteele fi mu nekk nii gëstukat yi nga xam ne seen xel dafa màcc ci wàllu mbéy, nekk ci Institut sénégalais de recherche agronomique.
Ñu wone un certain nombre d'innovations yi nga xam ne ni ISRA développé na ko, te xëy na paysans yu bëri xamuñ ko. Fële gis nga 10 variété gerte yoo xam ne je suis sûr que boo demoon 5 kilomètres fii rek, boo fa tuddee tur yi kenn du ko xam. Et donc ça a permis au moins aux gens ñu ñëw gis ko. Et donc xëy na bu Yàlla defee aussi ñu fekkee ko déwén, dinañ wonewaat yeneen.
Mu doonoon frein boo xam ne nii tax na mbéyum Sénégal mënut a dem ca kanam nañ ko bëggee. Xeetu xarala yooyu, lim bu ndaw ci producteurs yi rek ñoo ko amoon.
Dal na xel, waaye nag lu nu war a siiwal la ba mu àgg si ñi nga xam ne ñoom ñooy borom, ndax ñooy baykat yi, ñooy bay, ñooy sàmm. Baykat boo amee meññeef boo xam ne rendement yi dafay bëri, boo amee meññeef boo xam ne dafay mën a xont juram, Kooku du mën lu dul tàccu.
Ñu toll nag ci jamono joo xam ne nii dañoo war a wëlbati mbir mi ba ñëpp jote ci li nga xam ne moo tukkee ci mbéy mi te doon lu bees.
Suuf, il faut mbir mi ñu def ko sunu mbiru bopp, jote li ko sunu kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci kaw, ku mel na FONGS, ku mel na CNCR.
Développé biir Sénégal ba foo mën a dem Sénégal, mën a fa benn parc boo xam ne ni da nga gis fa benn innovation bu la intéressé, comme ni ñu ko waxee, nga ne nan laa mën a def ñu kii.
Baykat ak xeltukat yi nga xam ne ñoo nekk ci bassin arachidier bi daje woon ci CERA nee nañ dinañ lëkkale seen doole pour gën a mën a fexe mbéy mi amal njëriñ askan wi nga xam ne ñoom ñoo ciy dund.
Babacar Diouf, ñu del si rek wax ci njàng meek njàngale mi ak raaya bi nga xamante ne soxna si di Ndaté Cissé bi doon teewal Sénégal ci jonganteel alxuraan bi ñu doon amal ca Dubaay. Moom nag teeru nañ ko ca diwaanam ni ñuy teeroo buur. Ñu ne nag loolu boo gisee ñu sukkandiku li ni mel, dañu bëgg rek tuutànk yi ay moromam yi xool ci moom, bu ko defee tamit ñu gën a yëngu ci li nga xamante ne la ñuy def. Loole nag boole nañ ci ay raaya ak itam koppar bu takku. Pape Balla Gaye ak Talla Samb teewoon nañu ndaje boobe.
Xarañ ci wàllum tarim alxuraan ci àdduna bi jóge foofee ca Dubaay, soxna Ndate Cissé, daanaka askanu murit ñëpp a génn daal di koy tatagal. Taalibe yi, ñenn ci ay ndongo yoo xam ne ñu jógee ci ay daara bu nekk, ñoom ñëpp ko ci nekk nag taxaw na tamit daal di sargal Ndate Cissé am lu tolloog 14 at. Ñu jàpp na jamono ji royukaay lay doon ci ñoom. Cheikh Kane Bachir nekk ab jàngalekat bokk ci ñi nga xamante ne ñëwoon na daal koy tertu.
Waaw, di am mbégte rek di xam leen ni nag cër bi nga xam ne Sëriñ Tuuba am na ko ci alxuraanu karim gisees na ko, ndax li ndam la loo xam ne rëy rëy la, ndamul Sénégal ñëpp la. Moo tax am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax. Ñu ànd ak sunu waa daara ak waa daara ci kanam ñëw ngir sargal soxna Ndate, ngir sargal soxna Ndate Cissé, incha allahu rabbi. Waaw, kontaan nañ lool.
Moom mi yore kàddu kuréel gi nga xam ne moo boot sëriñu daara yi, El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi, dellu di ñaax kilifay dëkk bi ngir ñu daal di gën a jox gëdd daara yi ci Sénégal nga xam ne ay jafe-jafe yu bari la ñuy dund.
Daara bu dee koo xam ne daawuñ ko bàyyi xel, jot na sëkk ñu bàyyi ko xel. Askanu Sénégal ñu bëgg daara. Luñ sabote sabote daara, lu daara tilim tilim, lu daara xiif xiif, lu daara mar-mar, lu daara ñàkk-ñàkk ay jumtukaay, teewul nit ñi yóbbu seeni doom ci daara. Askanu Sénégal ñoo bëgg daara.
Mu kontaan lool maire bu Touba moom itam daal di ñaan ndaw yi ñu daal di topp ci tànku Ndate Cissé.
Ngeen góorgóorlu bu baax a baax te ci li ngeen nekk ba am ci ndam lu toll nii, ndax àdduna li ci am solo mooy réussir. Ci turu nag conseil municipal bi, Serigne Xabaan, gannaaw bu ñu la siyaaree, danañ ko jox 3 millions yoo xam ne ni danañ ko siyaaree, màggale ko.
Askan wi génnee fu nekk, ñoom ñëpp nag daal nañuy gunge soxna Ndate Cissé ak njabootam ba ci Serigne Modou Xaban Mbacke ibnu Serigne Fallou mi nga xamante ne daal na leen di dalal, ñaanal leen, waaye itam di ñaax ndaw yi ñu topp ci ay tànkam, su ko defee yeneen raaye daal di mën a dugg si ci diwaanu Touba.
Pape Balla Gaye, ñuy jaajëfal bu baax a baax soxna Ndaté Cissé. Ci jamono jooju nag, ca diwaanu Ndar Géej, am na ca l'école boo xamante ne daanaka ba ñu ko tabaxeek léegi am na 60 at. Moo waral dafa màgget lool ba jaaxal ña fay jàngee ki itam ak seeni jàngalekat. Moo waral ñuy sàkku rek ci kilifa yi ñu taxaw la leen, ndax saa su nekk jéye mën na fa am. Ñu teewlu liggéey bi nga xamante ni Dissa Préra jot na ko ci def.
Ba ñu ko tabaxee ba ren ji, école primaire El Hadji Sandiari Koné am na 60 at. Tey bâtiment bi élèves yi di jànge daanaka danger la pour ñoom, waaye tamit pour seen ay encadreur.
Bi tey am na 60 at, mu nekk vraiment école bu màggat. École bi màggat na màggataay bu nga xam ne vraiment ñun dañu nekk dans l'insécurité fi mu ne nii. Te lii dama jàpp ni waruñu toog di ko seetaan.
Ah, jëf ji man dama ci kontaan, dama ci bég, ndax bés bu nekk damay daw di wax, di dem ci loi d'orientation budgétaire, di xeexal sama école. Donc su ma gisee jarbaat bu nga xam ne bu mel nii am initiative bu mel nii, ñu xalaat aussi dooree moom fu mu juddoo, donc man dama koy rafetlu, di ci kontaan.
Bâtiment yi laaj defaraat, waaye tamit élèves yi soxla ak njàppale, rawatina mu tombe ak jamono joo xam ni parents d'élèves yi su bari seen loxo jotul seen ginnaaw.
Jamono bi metti na, dund bi cher na, maanaam faju bi metti na. Donc ñu ñëw mouvement Access participer ci loolu, donc distribuer ay fournitures ñi nga xam ne ñooy gone yi, ngir mën a jàppale parents d'élèves yi, ngir mën a tamit fàttali gone yi ni leen civisme ak citoyenneté dañ doon ay valeurs yoo xam ni dañ leen ko war a inculquer ngir ñu mën a màgg ak valeurs yooyu, ngir ñu mën a participer si Développement ak émergence su Sénégal.
60 at, ay génération yu bari jàngay ci école bi nekk Saint-Louis. Tey urgence bi mooy fexe ba tout tànk yi mën di jàngee ci ay conditions yu mucc ayib.
Tissa Prera, Moussa Bocar Thiam wala maître Moussa Bocar Thiam mooy jëwriñ bi nga xamante ne moom lañ dénk lépp lu aju ci wàllu communication ak télécommunication. Moom nag jamono ji mu ngi dox di amal ay tànku nemmeeku ci kër liggéeykaayu taskati xibaar yi. Ca ka noonu la ñëw woon fi nga xamante ne mooy télévision wala sax groupe Futurs Médias ngir saafonte kilifa yi. Naka noonu àdduna ci ay poñ yu bëri, rawatina presse bi ni muy doxee, subvention yi nga xamante ne yokk nañ ko, ak itam nan lañ mën a def ba jàppale kër liggéeykaay yooyu, su ko defee seen mission gën a yemb. Dañuy teewlu maître Moussa Bocar Thiam ci micro Dissa Prera.
Ministère bi accompagner leen. Dans le cadre de ce fonds, il est important que ñu góorgóorlu ci volet développement bi. Fonds bi, c'est bien, mooy côté appui bi, mais un aspect développement, c'est-à-dire que aujourd'hui état war na mën a leen jàppale ñoom ci seen yenn projets yi am solo yi ñuy yëkkati pour moderniser wu, wala des projets d'investissement importants ou bien lourds, que état bi accompagner leen ci à travers le ministère des Finances et du Budget, pour en termes de garantie wala en termes d'encadrement, de relation de partenariat. Donc en tout cas, on peut voir toutes les formules possibles en tout cas pour que ministère bi accompagner leen ci genre projet yooyu. Te loolu mooy deuxième volet développement du fonds. Fonds bi loolu lay jëriñ. Donc loolu moo waxtaan nañ ci également ci wàllu assainissement secteur de la presse. Ñëpp xam nañ secteur bi tey jii jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne ñu ngi koy assainir.
Bu ñu jógee ci presse bi, dañuy dem ci mbiru artisanat. Foofe nag am na ay soxna yu booloo duppe rek seen kuréel Réseau des femmes entrepreneurs Afrique Diaspora. Ñoom nag li ñu bëgg rek mooy fexe ba dooleel soxna yooyee. Moo taxaw waral daal ñu taxawal benn kuréel itamit dañuy duppee kuréel ay soxna yoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllu artisanat. Ñoom nag li ñu bëgg rek mooy gën a fësal seen liggéey, jokkoo ña bàyyee ko biti réew tamit, bu ko defee rek li ñu liggéey gën a fës. Ñu teewlu reportage bi. Ay interview, ay stand, ñu fekk fi tamit ay produits yu bëri te wuute, waxtaan jokkalante diggante soxna yi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu entrepreneuriat, moo xam ñu fekk baax fi ci réew mi ak itam ñu bàyyi ko biti réew.
Mën na doon kii ñaw, mën na doon kii liggéey ci mbirum cosmétique, mën na doon ki yor nekk ci mbirum transformation. Donc secteur d'activité yooyu yëpp ñoo ngi koy représenté ci biir kuréel, ndax mën a dooleel jigéen ñi, mën a tey ji am foo xamante ne mën nañ faa wéeru pour mën a jàppale jigéen ñi.
Xalaat bi nag, réseau bi ñu duppee kuréel ñoo ko amal. Liñ ci jublu mooy may soxna yi ay espace yoo xamante ne dina leen permettre ñu mën a fësal seeni activité, loolu yi aju ci wàllu artisanat.
Dafa am solo parce que dafay nekk ñoo xam ne dëkkuñu Sénégal mais fii lañ jóge, dëkkuñu même bu nekkul Sénégal sax, dëkkuñu Afrique mais fii lañ jóge, ñu am peut-être xaalis, am expertise, ñëw rencontrer fii Sénégal ay femmes yoo xam ni am nañ capacité bi, am nañ envie bi, mais amuñu xaalis, amuñu expertise. Ñoom ñëpp ñu ànd liggéeyandoo, trouver benn terrain d'entente.
Ñoom ñi ñëpp xam nañu seen taxawaay lu mat a rafetlu la ci kaw suuf. Saa su nekk ñoo ngi koy fësal bu baax a baax, ba ci ñi nga xamante ne sax biti réew la ñu bàyyeekoo ñëw teewe si ko.
Et ce que j'ai retrouvé ici.
Li ma fekk fii dal na sama xel te dina ma may tamit ma am beneen gis-gis ci samay activité. Ñoom ñëpp di ay soxna yoo xamante ne dañu farlu, am ay xalaat yu mucc ayib, di ko fësal saa su nekk. Dañu gis ne li fi am tey, am nañu taxawaay boo xamante ne war nañ ko am ci seeni continent, ndax fi moom daanaka lépp fi.
On produit.
Ñun Sénégal, luy jóge Afrique di jëm ci ñoom, mais ñun ñi ne Afrique tam dañoo soxla luy jóge ci diaspora bi di ñun ci ñun di ñëw ci ñun.
Muy ay soxna yoo xamante ne dañu fas yéene bokk ci benn réseau. Ñoom ñëpp li leen ñor mooy entrepreneuriat, jaarale ko ci itam li nga xamante ne mooy artisanat. Ku ci nekk ak sa gis-gis ak sa xalaat. Ñu ne nag li leen gën a ñor tey mooy dugal seen loxo ci lépp luy indi koom ci continent bi. Mbokk yi, egsi nañ ci ponk bi mujjee ci xibaar yi ak li ci yéenekaay yi, ànd ci ak Serigne Salih Seck.
Observateur tey dafa soppeekub député xëy ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Journal Futurs Médias bi ne la ko waral moo di tey ji la session ordinaire ba di ubbi, atum député yetta tàmbali. Waaye yéeni kaay rue 15 angle Corniche bi nee na session unique bi nar tey yomb benn yoon, te boo moywul dina mel ni keroog ba ni tabb président Assemblée nationale. L'Observateur ne vote budget bi, mbiri amnistie Karim Meïssa Wade, Khalifa Babacar Sall, Aminata Touré ak projet de loi ba mu fa yóbbu, lii lépp tax na ba mbir mi du yomb. Bés bi la journée moo tax session bi narta ordinaire. Oumar Youm mi président groupe parlementaire Benno Bokk.
Bokk Yaakaar ne ñoo ngi xaar député yi fare ci kujje gi ñu nekk ñu responsable. Aminata Touré moomu, maître Oumar Youm ne ñoo ngi koy may bët. Aminata Touré ne dina dem ca pencum ndawi réew ma te du faale benn yoon gaa yi farek Benno Bokk Yaakaar. Malick Kébé mi farek Yewwi Askan Wi ne ku yaakaar ne di nga fa andi budget bu la neex ñu la koy votel, yaa ngay nax sa bopp. Président Macky Sall nee na ay farandom bu ñu nax seen bopp, oto yi ñu yore léegi da leen koy luye. Le Quotidien ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay dafa dugal frein, ne léegi oto yu gouvernement bi ak yu cabinet présidentiel bi da koy luye gaañi. Les Échos ne ba noppi nag ne ñin koy jox itam dañ koy limité. Vox Populi ne gannaaw téléphone yeek dëkkuwaay yi, bile yoon oto yi gaay yi di dawal le président Macky Sall ciblé, nee na yépp lay nangu, ñi mënta ñàkk rek ay am te dañ koy luye. Lii tax journal bi jàpp ne président yatu kel la génneel gaay yi. Le Témoin ne ñoom gisunu loolu. Yéenekaay bi ne boo seetloo président Macky Sall ay farandoom di waa APR la wéy di tànn di leen jox bànqaasi réew mi, kum ci folli ministre woowaat la def la PCA wala directeur général. Lii tax journal bi samp laaj ne ndax président xelam nekkul ba tey ci troisième mandat? Tribune yéenekaay ne aha kay, te loolee bokk na ci li tax ba président Macky Sall bëggut a tàqalikook ay farandoom. Kuñ ci génne ci buntu néeg baat yootuwaat na la ca fenêtre ba. Lii tax journal bi jàpp ne am na lu mu nar. Enquête yéenekaay ne gannaaw enquête bi mu def ak lu mën di nar moom président Macky Sall, bu mu ci yaakaar waa gauche bi, ndax nag muy PS di AFP, LD, AJ ba ci PIT, parti la yoo xam ne bu ci nekk ba fi ki ko doon jiite bàyyeekoo dangaa mel ni ku réer. Ñi réer jamono ji ñoo di ñu jege woon lool président Macky Sall. Walf Quotidien ne Moustapha Cissé Lo, Youssou Touré, Mor Ngom, Benoît Sambou, ñii nit lañ yoo xam ne ay baay faali président Macky Sall lan woon, waaye fi mu toll dafa mel ni seeni mbir dafa jeex ci làng gi. Évidence yéenekaay mel ni ku naan mbiri Yàlla rek dul jeex. Ku ko weddi laajal Abdoul Mbaye, Hadjibou Soumaré, Souleymane Ndéné Ndiaye wala sax Aminata Touré mii tey. Ku ci nekk ci ñoom ay jamono ci ginnaaw ilimaani jëwrin nga woon, ñu la daan woowe premier ministre. Tey jii nag ñoom ak ñëpp ñoo yam. Le mandat ne Mimi kay moo ngi dëgër dëgër lu ba tey, ndax fi mu toll bu fekkee ne am na ñaar ñu sonal huit président Macky Sall, kenn ki moom la. Lenn li moo di La Poste. Le Vrai Journal ne ay nërmeelo mu loxob Siré Dia ak Bibi Baldé jugu ca. Tey jii ñu teg fa Mouhamadou Dieyité mu nar caa bay waaram waar ci tool lañ ko gën a xame. Le Soleil national ne suuf sin koy defe ci réew mi bëri nay jafe-jafe, waral ba yéeni kaay réewum Sénégal bi xëy def ci taxaw seetlu ci aljuma ji. Suba ci samedi ji la ñuy xaar taalibe yi ca Xelkom. Direct News ne ca atum 1991 le président Abdou Diouf joxoon tooli Xelkom Serigne Saliou Mbacké, mu toll ci 45,000 hectare, ñu fay amal mbay mu yaatu at mu Yàlla sàkk. Ba suba ci samedi ji lan woote ngóob ma. Jëwriñ Cheikh Amar itam yéenekaay bi nee na bii woote at mu Yàlla sàkk Yàlla may ko ca ndam. Ndam hôpital Magatte Lô ba ca Linguère dina ko yeex a dégg. Su aane seen taxawaay moo ko waral. Accident ba amee ca diggante Linguère jàpp Matam def na léegi ñetti doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan, te loolee loxo pa hôpital Magatte Lô ba nekk ca Linguère jugu ca, nekkit lu doy waar. Ñi amee cancer col de l'utérus itam lu doy waar la ñuy dund. L'As Quotidien ñenn ci ñoom liñ leen nettali ba tey ñu xëy becc ko ci seen yéenekaay daw na yaram. Li daw yaram dëgg ca maako ga ca Kédougou la xewe. Direct News ne ay ndaw yu fa fekk baax ñoo génnoon di ñaxtu ne société minière ya fa nekk nañ leen fàttee dafa jéggi dayoo, taxoon ñu mer ba futu génn di jaamaarloog takk der ya, taal fa ñaari oto, yàq fa itam lu bëri. Gendarme yaat bëri ci ñoom ñu nu fa teg loxo. Anta Seck teg nañ ko loxo. Libération yéenekaay ne ca Yoff Apex lañ ko jàppee. Journal bi ne Anta Seck salon ba mu yore dajaa boole woon di jaayi drogue bi mel ni comprimé te tudd ecstasy. Benn 3500 nga koy doon jaayee. Comprimé bi ku ko jël tàtt ngay def. Journal bi yokku ci ne weeru sàttumbar atum 2021 ba léegi ndaw si moo ngi koy jaay. Fi mu toll nag takk der yi daaneel nañ ko ba teg ko loxo. Boos bi ko koy jaayloo itam gaa yi xàmmee nañ ko ba jamono ji ñoo ngi koy wër.
Serigne Salih Seck, cant ak ngërëm ñenn la. Du ñu def dara lu dul fekki Pape Fara Ñing ca diwaanu Kaolack, rawatina foofee nga xamante ne mooy Medina Baye bu ñuy amal xew-xewu diine bu am solo boobee. Pape Fara, bu dee yaa ngi ci buumu jokkoo bi, maa ngi lay nuyu. Waaw, Pape Fara, Pape Fara Ñing.